Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga abonné. Ki nga xamante ne moo di Ahmed Cissé génn na di génnewaate kàddu comme nam ko doon defee. Moom nag tey jii lam doon wax moo di lu jëm ci awra. Nee na président bi na ko def li nga xamante ne moo di ministre bu jëm ci wàllum loolu. Nee na kat loolu lay ñaan moom jamono ji, loolu rek lay ñaan. Nekkaat ay révélation yoo xamante ne moom Cheikh Ahmed Cissé mi ngi koy wax, di ay kàddu yoo xamante ni jamono yëpp doon ngeen gis muy wax. Waaye daal tey ci fële ci Sen TV moom loolu la fa wax ci ni kat loolu la bëgg kii di président de la République def ko muy ministre boo xamante ni mooy jiite wàllu woowu di ci man di waxtaan. Ak it nee na comme téere yeeg yëpp wax nañ ci, faaw ñun tam ñu ciy waxtaan. Ñu ànd teewlu ko moom Ahmed Cissé ci li nga xamante ne wax na ko moom.
Ndo xam nga jaay produit ak man dama ne suma xam-xam dafa màcc ci wàllum awra. Damay ñaan Macky Sall ni mu defee suma mag bi ministre, mu def ma ministre awra ci réew mi. Man loolu laa koy ñaan parce que awra dafa am solo te dañ ko war a dundal. Mais malheureusement pour ñun dañuy jëfandikoo awra te duñ ko waxtaanee. Boo ci waxee caga nga. Te l'islam wax ci, alquran wax ci, science wax ci, technologie wax ci, mënul nekk.
Moo ngi noonu. Kon loolu mooy kàddu yi ki nga xamante ne Ahmed Cissé moom la doon wax ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di ministère bi nga xamante ne moom la bëgg ñu def ko. Nekkaat leneen lu doy waar, ndaxte moom gisees na ay sortem yu bëri bëri ci yenn même thème yi ci lay wax. Xamee sugul lan moo waral mu jël boobu thème rek, toujours ci boobu rek lay waxtaan. Ñu bëri dañ ni kii di Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ne daan na waxtaan ci ay thèmes yu wute. Nee nañu ren am na ñu ko jàppee ci naan kat kii feelu na ko ci wàll gee, ndax moom mi ngi wër plateau yi, moo xam ci Sen TV la, moo xam ci 7TV la ak yeneen yëpp. Gisees na muy dem ci plateau yi ngir dafa def ay waxtaan ak yeejaaju. Waaye daal mi ngi noonu, moom Ahmed Cissé loolee la wax naan moom la kii bëgg kii di président de la République def ko mu nekk ministre boobu.